Valéa, meilleur café, on boit le matin. Donc machallah, ñii ngi jàpp bu baax a baax ci Info Matin, di leen ci gërëm bu baax a baax, ñoom ak yeneen sponsor yi nekk ci Info Matin. Ñu ñëw ak yéen ci li yéen kay xëy tey, ñu ànd ci ak Cheikh Diop. Cheikh, di la renuyu encore une fois de plus. Li yéen kay xëy tey, dañ ci ànd d'abord ak yéen kay groupe Futurs Médias di L'Observateur.
L'Observateur la rek daal di xëy fësal leen ci lu ñeel mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Aziz Dabala, mooy ki nga xam ne moom la ñu faat ca diwaan bu Pikine Technopole. Moom ak ki nga xam ne nag moom moo di Wally, dikkaat nañu ci détail réquisitoire introductif bu procureur bile di Saliou Dicko. Mandat de dépôt bi nga xam ne itam moom la ñuy sàkku ci ñoom ñi nga xam ne moom la ñu njort ne seen loxo laala na ci génnuk àddina ki nga xam ne nag moom moo di fecckat wi. Le dossier confié ki nga xam ne moom moo di doyen des juges, maanaam seen ab dossier moom la ñu ko dénk moom doyen des juges. Dikkat nañu bu baax a baax ci film anam bi nga xam ne noonee la ñu faatee ki nga xam ne nag moom moo di Aziz Dabala. Xam nga ne itam ni barki démb ñu ngi doon wax lu toll ci 6 doomi aadama yoo xamante ni jàpp nañ leen ci wàll wi. Ci la jamono itam ñu ngi wàññi lu toll ci 7 ci ay doomi aadama. Dikkaat nañu ci leneen mu ñeel aw diagnostic, maanaam taxaw seetlu woo xamante ni nag daal nañ koy amal ci seen yu trahison yi nga xam ne nag moom la ñuy nemmeeku ci milieu artistique yi. La ko waral bokk na ci ñuy jort ne dañoo tayle ki nga xam ne moom moo di seen ab xarit Mamadou Ibra Kane, président bu CDEPS, daal dinay dikkaat itam, daal di indi yenn ci ay kaddu yoo xamante ni ñeel na wàllu fisc ak itam décret bi nga xam ne moom njiit bu réew bu Sénégal bi fi woon jëloon na ko, moom njiit mu réew bu Sénégal, ngir rek daal di dàq bépp bor boo xamante ni amee woon nañu ko. Ngir loolee nag mu daal di antu, faaw itam ki fi nekk njiit mu réew ci la jamono, moom président Bassirou Diomaye Faye, mu amaan beneen ab décret boo xamante ni itam da ko coy toftalu. La mu xam leneen mu ni dàquñu lenn ci loo xamante ni ñeel na aw forme d'action woo xamante ni nag mënees nañu ko rek daal di biral. Suppression d'institution ak itam dossier judiciaire, le plan de Diomaye pour liquider ñi nga xam ne nag ñoom ñoo féetee ci opposition bi, maanaam ñi féetee ci kujje gi. Ñu àddu ci beneen ab yéenekaay mu di Enquête. Enquête def na aw taxaw seetlu aw dossier boo xamante ni jagal leen nañu ko yenn ci lu technologie fii ci réew bu Sénégal, mu soxal itam téléphone portable yi, anam bi nga xam ne nag noonee la ñu koy jëfandikoo, mu doy waar doy waar boo xamante ni daanaka nit ñi taluñu seen bopp, ku ci nekk yaa ngi sëgg ci li nga xam ne moom moo di sa téléphone portable. Émigration irrégulière, lu toll wala boog lu ëpp 300 ci ay doomi aadama yoo xamante ni ñoom lañ teg loxo fa nga xam ne nag moom moo di ca réew bu Mauritanie. Ñu soxal itam keneen koo xamante ni ay koppar la lubal ngir amal li nga xam ne nag moom moo di mariage am aussi la lay wuyoo, lu toll ci 15 ci ay millions yoo xamante ni daal dina koy détourné. Le Quotidien dikkaat ba tey ci convocation session extraordinaire bu Assemblée nationale, lenn ci loo xamante ni ñeel na jaay doole wi nga xam ne nag moom président Bassirou Diomaye Faye mi ngi koy amal. Du samay kàddu, yéen kaay moom moo xaatim lu ni mel. Bureau bu Assemblée nationale, xam nga ne ni ki démb dañ leen, ni ki suba incha Allah dañ leen rek daal di woolu. Moom président Bassirou Diomaye Faye sukkandiku ci yenn ci ay prérogatives bu Assemblée nationale ngir rek daal di amal li nga xam ne nag moom moo di appam transport ak itam wàllu restauration, jàppale nag fonctionnaire ya nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Diamniadio. Lu ni mel la ñuy dund ci ay jafe-jafe. Moom El Hadji Malick Ndiaye dikkaat ba tey ci situation bu Air Sénégal. La mu xam le moom moo di nag fi mu nekk nii bu kenn wax waxu fayit ak yeneen yu ñu xeetoo pollution wa am ca Falémé, gouvernement bu Sénégal daal dakkal bépp activité minière ba 30 fan ci weeru juin atum 2027. Page 8 bu Le Quotidien moom moo xaatim lu ni mel. Le Soleil national dikkaat ba tey ci yorinu li nga xam ne nag moom moo di ndox mu cet mi fii ci réew bu Sénégal, lu toll ci 30 ci ay dogal yoo xamante ni nag gouvernement bi daal dina koy jël, aw financement boo xamante ni nag toll na ci 1627 milliards ci li nga xam ne moom moo di suñu ay koppar yoo xamante ni nag c'est nécessaire, maanaam lu mënta ñàkk la. Aw commission wala boog comité chargé d'application wu projet grand transfert d'eau woo xamante ni tam ñeel na wàllu wu ni mel, mu soxal wàllu ndox mi. Ñu àddu ci Libération, taxaw seetlu woo xamante ni amal nañu ko ci double meurtre wa nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ca diwaan bu Pikine Technopole. Mbir yaa ngay gën a takkarnaasi ci ki nga xam ne nag moom moo di Nabou Leye. Ñu daal di ci jukki aslëf, maanaam ki nga xam ne nag Moom moo di wayjuru juróom ñaareelu doomi aadama wi nga xam ne nag moom la ñu doon seet ci lu ni mel. Moom nag jàppal ne ab wayjuram moom moo ko rek daal di jébbal yoon. Bu ko defee itam yoon daal di def liggéeyam ci wàll wi. Moom moomee itam daal di watu woon ba set. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoom ñoo di enquêteurs yi ñu bañ koo xàmmee. Yéenekaay bi bokk na ci loo xamante ni daal dina koy xaatim. Tribune dikkaat ba tey ab opération douanière boo xamante ni nag amal nañu ko ca Jifeer, lu toll ci 745 ci ay kilogramme yamba yoo xamante ni moom la ñu fekk ci li nga xam ne moom moo di benn gaal. Dieynaba Seydou Ba, ñu àddu ci li nga xam ne moom moo di Walf Quotidien di solution, maanaam tas li nga xam ne moom moo di HCCT ak itam CSE ak itam li nga xam ne moom moo di député ya nekk ca pencum ndawi réew ma, lànk wi nga xam ne daal nañ koy lànk jamono yile gatsa gatsa woo xamante ni nag moom la ñu nemmeeku foofee. Les Échos dikkaat ba tey ci li nga xam ne moom moo di doomi aadama ñuy faat ci Ndakaaru, lim bi di gën a takkarnaasi, maanaam ci diir waxtu lu toll ci ñetti doomi aadama yoo xamante ni nag daal nañuy leen di faat. Bés bi le jour dikkaat ba tey ci renégociation bu contrat ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di espagnol yi, laser sous les projecteurs. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni daal dina koy xëy fësal moom li nga xam ne moom moo di Bés bi le jour. Dikkaat na ba tey ci résultat yu semestriel bu Woodside. Sangomar daal di dabe lu toll ci 100 000 barils par jour yi nga xam ne nag moom la ñu war a amal mu ñeel seen objectif. Page 4 bu Bés bi le jour moom moo ko daal di xaatim. Laa si tam dikkaat na bu baax a baax Benno Bokk Yaakaar, taxawaay wi nga xam ne am nañu ko ci Assemblée nationale ci la jamono itam bëgg tas wi nga xam ne moom lañ ko bëgg amal. Vox Pop dikkaat ba tey ci lu soxal li bug doomi aadama yi nga xam ne ñu ngi leen di faat ci réew mi. Jàppal ni ki démb benn taximan woo xamante ni nag lu toll ci ñaari soxla ñu ko rek daal di dóor fa nga xam ne moom moo di ca Grand Yoff, ginnaaw itam ba mu bëggoon a sauver benn soxna soo xamante ni dañu ko doon agressé ca diwaan bu Bargny. Aïcha Ndong lay wuyoo, am ci lu toll ci 14 at, moom itam dañu ko rek daal di faat, fekk ko ci li nga xam ne moo di ab canal ca Yëmbal benn braque. Itam benn góor boo xamante ni dañu ko rek jam paaka. Jàppale nag ab neveu moom moo amal lu ni mel. Un homme poignarde mortellement son neveu, maanaam góor googo moom moo faat ab jarbaatam. Ñu àddu ci beneen bi yéenekaay mu di Source A. Source A dikkaat ba tey ci scandale bi nga xam ne nag moom la ñu njortu ca ONAS, convocation ca Assemblée nationale ak leneen ci loo xamante ni Thierno Alassane Sall ak itam Bougane Gueye Dany daal nañ ci yéey yàbbi. Page 4 jàpp 5 bu li nga xam ne moom moo di boobu la yéenekaay bi moo ko daal di fësal. Le Témoin dikkaat ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di double meurtre wa ñu nemmeeku fa nga xam ne nag moom moo di ca diwaan bu Pikine Technopole. Ñu jeexale ko ak li nga xam ne nag moom moo di Record. Record dikkaat ci li nga xam ne moom moo di CAN 2025 de nouveau compétitif. Moom Boulaye Dia daanaka ab dikkaatam itam mënees nañu koo xaar ndax anam wi nga xam ne noonu lay rek daal di footballé. Leneen ci loo xamante ni gis nañu ko moom Abdoul Aziz Diouf, président bu ASC HLM bu Ndakaaru, ci li nga xam ne nag moom moo di Ligue 1, yenn ci ay kàddu yoo xamante ni daal dina ko yëkkati mu soxal wàllug li nga xam ne moom moo di jongante ak yeneen yu ni xeetoo Saudi Pro League ak itam li nga xam ne moom moo di Kalidou Koulibaly, taxawaay wi nga xam ne daal na koy am. Page 6 itam bu Record dikkaat na ci large victoire wi ñu nemmeeku ci li nga xam ne moom moo di Al Nasr jëm ci Everton, Sadio passeur, Elimane buteur. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni moom la yéen kaay yi xëy fësal. Jere ba Seydou Ba, foofee la ñuy jaar daal di koy ndar képp. Loolee lañ doon jébbal ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñu doon teewlu ci la jamono. Dama lay bàyyi nga wéy li nga xam ne moom moo di waxtaan wi léegi léegi ak ki war a amal jàngat bi ci kanam léegi tuuti, invité bi Dieynaba Seydou Ba.
Jaajëfal la bu baax a baax, Cheikh, yow mi ñu yëral li nga xamante ni moom la yéenekaay yi xëyee tey. Wax nga ko jàngat bi.